Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki bitim réew, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Waaw, émission bu bees tàq fan lay xewee? Fii ci Vision Sénégal TV. Émission boo xamante ne ki si ruq bi, kan moo ne ci ruq bi, ànd see kan? Man Boy Séeréer ak Boy Saalum mii toog ak Boy Spaghetti mais ca ginnaaw nga xam ne moo yore wàllu xarane ne gi. Boy Saalum.
Waaw.
Ah, tey émission bi du yomb.
Waaw, fa laay jaar pëtëxlu. Dem ba diwaanu Saalum. Lu ko dagg dalee Kaolack, wàkk Nguuna ba Kër Ma Jibeel. Ak sama dëkk Kër Ma di Yaasin fi nga xamante ne fa laa soxe ko. Bàyyi ko fa di dem ba Ndar di fekk sama yaay jooju ay Satu Njaay nga xamante ni wax dëgg Yàlla kenn du moom. Ak samay rakk, di leen nuyu ñu ñëpp.
Dëgg la.
Di nuyu Sénégalais yi ñu seetaan yëpp. Di leen wax na nag, ah, ñetti doomu Penda Ndaa yi ñëw nañ. Waa Sénégal am ngeen problème nag. Ndax fii ci Vision Sénégal
TV.
TV lépp fii dina mel ni tuq sa bënn sañ ba ak booy spaghetti rek ci information.
nar na moo Waaw.
Tarkal loo wax yow?
Ah, salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar bu wér a wér a wér, safoo leen, ndamoo leen, di leen tiitaroo. Di tiitaroo sama ñaari ndaanaan yi nga xamante ni kii mooy Boy Séeréer ak Boy Saloum.
Waaw waaw.
Maa ngi jéggi nag di nuyu ñi nga xamante ni ñooy sumay waa kër, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di nuyu sama soxna ak sama tuut tànk, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ne leen nag, ah, du fenn nag, fii rek lay xoyom xoyomee. Vision Sénégal ca kaw ca kanam. Dama ni képp kum ñor rek, kum intéressé rek, duggal ci YouTube bi, tapé Vision Sénégal Di nga ñu am.
TV.
Ñun ñetti doomu Penda Naar yi kat ñoo fas yéenee doxal, ah, yëngal jamono.
Waaye nag Waaye nag tey dama mer.
leen artiste bi nekk ci ruq bi. Waaw.
Tey dama mer, bu ma duggee ci car rapide dooy wàcc.
Waaw.
Fekk am na ab dof bu taxaw ci buntu bi. May wàcc rek mu jàpp sama yére bi di ko xotti. Xam nga dof yi léegi dañuy violé.
Waaw.
Dañuy violé loi Yooyu baaxul.
du yoon, du yoon. Du yoon.
Réew mi réew jàmm la.
Jàmm la.
Dof yi am nañ xel. Nañ bàyyi ñuy def. Baaxul.
Te rax si dolli, maanaam gis nga Cissé. Vision Sénégal TV fii nii am na yoo xamante ne yuy nëbbu dafa war di feeñ. Ñu faram fàcce ko. Gis nga ñi si ruq bi. Dama leen di wax lu leer de. Bàyyiwuñu mbër mi.
Waaw.
Footballeur bi.
Ah.
Artiste musicien bi.
Basketteur bi.
Woykat bi.
Fecckat bi.
Lëmbalkat bi.
Mooy yow, nu mu tuddati sax ba kii anbalool yi.
Médecin bu ne si ruq bi sax dinañ la ko wax.
Ñëppay ñëw. Ñëpp. Muy président monsieur le Macky Sall, bis boo wàccee, dinañ leen di ci ruq bi.
Si ruq bi.
Waaw.
Te boo delloo si ruq bi.
Wax ci ndànk.
Goyo moom dootu la xeeñ.
Même sumbu gaynde yi sax ak càqaaba yi dañ leen di ñu ci su nekk ci ruq bi dañuy ñëw fii. Amul woykat.
Ñëpp.
Amul mbër. Amul député. Amul président. Amul gaynde.
Ba si rapport yi.
Ba ci rapport yi.
Rapport yi.
Lëmbalkat yi.
Ñëppay ñëw.
Ci ruq bi di nga ñëw.
Am na ancien tëggkat yu fi newoon.
Waaw.
Nekkatuñ fi.
Dinañ ñëw.
Si ruq bi.
Waaw, sama gars yi.
Waaw.
Damaa bëgg nag ñu doxantu nag dem seeti ji ki nga xamante ni mooy Mamour Jité.
Mamour Jité.
Borom téléphone yi.
Laay lay la.
Waaw.
Gis nga booy bi, dama koo bëgg.
Non, man kii je l'aime beaucoup.
Dama koo bëgg.
Je l'aime trop.
Xam nga moom moo nekk port. Centre commercial bi ne port.
Waaw.
Moom moo fa ne di jaay ay téléphone. Ba pare, ah, man c'est que li ma gën a metti mooy, ah, moom Wally Seck mi muy may ay iPhone, ay iPhone, ñun ñetti doomu Penda Naar ñi mu bàyyi ñu si tuus tuus.
Mais Wally Seck ñoo ko gën a nekk star.
Ñun sax ñaanuñu ko iPhone.
Ñun à 540
ñu ngi fonctionné.
Ñoo lëmbe woon àllaaxira.
Ah.
Mais xanaa danoo woyee di benn côté.
Man daal li ma koy wax moom mooy borom port. Changer suñu yii. Suñ téléphone yi, ñun ñetti doomi Penda Naar yi. Émission bi nag yaa ñu siy gunge. Waaye nag li ngay may Wally Seck, may ñu ko ñun itamit.
Émission bi daal may naa la ko.
Ah, bay ba kii jur gi gàtt na, waaye itamit lépp si la bokk.
Émission bi daal may naa la ko, di la ñaanal jàmm ak salaam, di la wax ne yàlla na place yi gën a yokku, ndax gis nañ li ngay def ci réew mi. Gis nañ ni ngay jàppalee artistes yeeg fecckat yeeg woykat yeeg mbër yeeg. Femme développe, xaw ma nu ñu koy waxee.
Développement yi.
Waaw, mooy loolu.
Waaw.
Yaa ngi leen di jàppale, wax dëgg Yàlla, di la ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér gu yaram. Waaye nag bul ñu fàtte bu nuy paree.
To Cissé, loo si xamul, bépp marque téléphone boo bëgg.
Am na fa.
Day jaay ba waa États-Unis ay téléphone.
Te li ci gën a garaaw mooy bu la neexee da ngay toog après mu envoyé la ko. Ndax réew mi kenn demul fenn, corona bi Yàlla sa jàmm yàgg de.
booy bi, booy bi daa xarañ de, booy bi. Waaw.
Waaw. Waaye léegi nag coow li, coow li.
Ah.
Coow li, coow li.
Kan la?
Ki ci ruq bi kan nga ñu andil? Booy, fii laay xamee ndax soxor la wala soxoru.
Tey laa leen indil koo xamante ni bis bu ngeen ko gisee, ah, di ngeen xam ne kii moom léegi mu yàgg ci ruq bi nag, te war nañu ut solution pour mu génn ci ruq bi.
En Fii laay xamee sa xarañ.
Parce que gis nga daa am loo xamante ne daa woon ni.
Ki ma leen andi la ci ruq baa ngi noonu.
Xoola, xoola, ah justement. Ay waay waay waay, Gawlo la.
Ay waay Gawlo, waay Gawlo.
Ki mooy la diva.
Kii dafa rafet, xoolal, xool.
C'est joli, une belle voix, une belle musique, une belle santé.
Nice kay.
Waaye am na lu ko yóbbu si ruq bi.
Mooy lan?
La ko yóbbu si ruq. Kumba, lan nga yuuxu?
Moo ma jaaxal.
Lan nga yuuxu?
Xam nga sénégalais dafa doy waar, boo ne ko mën nga rek.
Mu ràngati.
Te xam nga baat dafa am foo xamante ni warul fa yegg. Ndax lii ay siddite ko lal. Mais Kumba mën nga yuux rek mu topp. Yée hee.
Sa corde vocale yi day dagg de. Gis nga woy, gis nga Boy Saloum, gis nga woy da nga koy teg si temps. Yaa ngi dégg? Teel ngaa ñëw de, teel ngaa ñëw si bii de. La bu ko yàkkamti.
Non, bii laa doon andi far mu tëb.
Bu yàq suñu liggéey de. Te fu cuune yi na nga ko bàyyi. Tegal lépp ci ko.
Jeex na.
Sinon c'est dégage.
Xam nga Gawlo la diva. Dañ ko ne yaa dàqa woy, borom voix d'or.
Waaw.
Mu ràngati ko. Man xamoon naa ne corde vocale yi day dagg de, yii ñoo dagg.
Ndeysaan, man xam nga kañ laa ko yërëm. Ay waay, bu ko Pape Cheikh Diallo invité ca plateau ba, Kumba Gawlo di jooy, Pape Cheikh naan ko ça va aller, ça va aller.
C'est que dina jooy. Xam nga man sax avant bii di ñëw, avant plateau bi, yi mu woy.
Waaw.
Woy na fi woy saytaane.
Billaay.
Xam nga yooyu yëpp woy na ko.
Xam nga yu ay xeetu gaaruwaale la, seytaane boo ko gaaruwaale.
Woy na fi kuy fëgg.
Kuy fëgg.
Kumba Gawlo ñëpp fëgg nañ ba daañ ko buntu këram.
Kaay ma wax la nag, gis nga naar ba ñëwoon noonu gaañu na.
De day dee, day dee. Meilleur li nga yor. Kumba Gawlo bàyyiwul leen.
Naar bu mu yër la gaañu.
Day dee, day dee ba pare Gawlo.
Ah. Jël.
Jëla, jëla, jëla.
Jël, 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 jël.
Allo.
Kan la?
Gawlo la. Waaw, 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 Seck Kumba la diva. Waaw, yow la ñuy def émission, waaw. Kumba, problème bi mooy mën nga woy dëgg la, mais gis nga woy daa am noo koy yëkkatee, Kumba. Yaa ngi dégg? To ndeysaan ruq bi nga dugg nii bëgg nga fa génn.
Ah waaw.
Gis nga woy bu ñu ëllëgee, woy daa am mbaar, am mbëfër. Yaa ngi dégg? Am laa mi faa soo doo. Yéen nag da ngeen a bàyyi laa mi dem sa faasoo jéggi doo. Léegi nag da ko defee say corde vocale yi day dagg.
Bu baax.
Ah Kumba, mënatoo woy. Daf maa raccroché en nez de. En nez la ma def. Kumba, yaa xam, yaa xam. Xam nga moo yëy fii la toog Sénégal yi naan ko yuuxu bi du dëgg, yuuxu bi du dëgg. Kumba ràngate ko.
Kumba ràngati ko.
Jàpp naa yée. Corde vocale yëpp yàqu.
Mais corde vocale, xam nga kii la, élastique.
Day bàyyi.
Day bàyyi. Te Kumba, wax dëgg Yàlla, fi mu toll nii war nañ ko booleeg sëñ Moustapha Wax dëgg Yàlla, am naa ci moom yërmande trop, trop, trop.
Waaw. Xam nga
ndax lu ne wéy na ko ci réew mi nag.
Woy na.
Lu ne wéy na ko.
Kumba Gawlo woy na lu ne, warul nekk si ruq bi.
Billaay, trop bu ne andi na ko ci réew mi. Kumba Gawlo warul nekk ci ruq bi.
Xoola, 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 xoola. Gawlo daa jooya, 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 jooy bu bët yi deretal. Dama ko yërëm. Dafa ñëw.
Comme que Sénégal yi defuñ ci benn effort. Ñun
ñu def si effort mu génn si ruq bi. Léegi nag comme sëñ Moustapha moom, Yàlla may na ko xalimaam du laal suuf. Te bu la defaree bayre léegi nga ne fuccet daw ni lépp mbote bu judd.
Maa ci xam dara. El Hadj Diouf. Gis nga ba mu génn àddina, gars yi di ko foge. Ci sëñ Moustapha la ñëw. Sëñ Moustapha ko defal kii, moo tax mu dem ut sponsor, kiyam boobu, ndoxam boobu.
Waaw, waaw.
Waaw.
Gisoo Waali, sëñ Moustapha koy sang.
Bu demee Grand Théâtre passé.
Moo ko sang. Léegi nag si yow sëñ Moustapha, kii nga xamante ne mooy Kumba Gawlo Seck, la diva, la voile d'or du Sénégal, nga xamante ne présenté na Sénégal partout dans le monde si suñu drapeau, suñu pays international. Bëgg nañ nag ngir Yàlla war a si sa xam-xam, si sa baatim, si sa jege gi nga jege Yàlla, sëñ Moustapha, nga ñaanal ko mu génn si ruq mi, nga defal ko bayre. Kumba ma woon ma ñu xamoon, baat bi wër, Kumba ma ñu xamoon nga mu ñëwaat Sénégal. Ndax fii artiste bu, mais nag bu ñëwee na changé woy, na changé woy.
Sëñ Moustapha, képp ku mës a dugg ci ruq bi, bu la
Ngay génn.
Waaw, moo tax doo ko war a ñaanal. Man maa lay ñaan booy Saalum, man maa lay ñaan booy Saalum, nga ñaanal Kumba Gawlo baat bi wéraat ak jàmm. Ndax wax dëgg Yàlla kat, façon raaye bu ne andi na ko ci réew mi. Bégal na góor, bégal na jigéen, bégal na mag, bégal na ndaw. Te man xam nga lu ma gën a neex ci mbir mi mooy chaque 31 décembre, chaque kii 31 décembre day kii xale yi.
Xam nga li ma gënoon a neex bu ma fàttali ko wayam sata ma sata fama sa jabar la bëgg a doone, sa jabar la. Ah Kumba, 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 viens, viens, viens rendre ici dans le Sénégal. Faw nga ñëwaat, faw nga ñëwaat. Ñun Sénégalais yëpp namm nañ la. Faw nga ñëwaat. Xam nga sama ma tata fama yooyu, ah yooyu dafa war di ñëw. Ak boo defaatee sax nga woyaat meilleur li nga yor. Ba nga daan wër booy meilleur.
Man fecc naa ko, fecc bu ne meilleur.
Meilleur li nga yor ki meilleur li nga yor.
Xam nga yii dafa baax ci réew mi. Yii dafa baax ci réew mi, yii day dundal nit. Day dundal nit.
Wallaay.
Dëgg Yàlla kat kontaan nañu. Kontaan nañ, bëgg nañu.
Waaw.
Suñu xol sedd na. Di leen wax ne fii rek lay xoyam xoyamee.
Waaw.
Fii dong la, fii ci Vision Sénégal TV. Képp ku bëgg a dàq stress, maa nga bëgg a xam lan moo xew ci société bi, muy ci mbër yeeg, fecckat yeeg, lépp lu mënti doon. Ñëwal nga tappe Vision Sénégal, nga tappe ki ci ruq bi.
Waaw.
Ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam.
Beneen bi si topp mooy du ñu fàtte yi tamit ñi nga xamante ne ñoo ñuy gunge si suñu émission bi pour ñu koy def. Sëñ Moustapha moom si la bokk, borom baatin bi, borom xalima or bi, borom ki nga xamante ne xalimaam du laal suuf, aka naan arxuranto jege Yàlla lool, koo koy sëñ Moustapha. Waaye duñ fàtte yi tamit kii nga xamante ne mooy borom port.
Borom port.
Ah, borom centre commercial ba sa port. Mamor Mamor Jite ànd ak ñun si émission bi, fas yéene ñoo may ay téléphone nag, ñun ñetti doomi penn naar yi. Waaye comme ni ma leen ko waxee woon rek, waa Sambe école yëpp, séeréer yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Sambe école, ñaaxeen, saaye pec, tooka soon, jokul kam Sambe, ah fépp ñu ngi leen di nuyu. Waa Géejawaay, waa Fiij mij, waa Pikin, képp ku ne si ruq bi, bu ngeen ñëwee fii si émission ki ne si ruq bi, dinañ leen ko indil.
Di nuyu madame la maire, borom Fadia, borom golf bi nga xamante ni moo fas yéene jël maire golf, di ko ñaanal fanu gudd ak wér gu yaram. Mama, dundal say may di baawaan.
Waaw, du ma def dara lu dul sànni ci ay quelques mots rek. Di leen wax ne leen képp ku soxla service commercial bi, mën ngaa woote ci numéro bii nga xamante ni mooy 76 367 71 71. Boo fi wootee, bu soobee Yàlla, lépp looy jàllale rek ci pub rek, bu neexee Yàlla dina jàll.
Waaw.
Paree ak anam ba mu gënee. Waaw, ñu ngi nuyu tamit bu baax a baax a baax a baax ki nga xamante ni moom mooy Momar Gueye, borom Dedouane Shop. Moom ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di ko wax ni ko gis nañ ci ni muy jàppee ci émission bi. Ni muy jàppee ci émission bi am na solo lool, macha Allah, rafetlu nañ ko bu baax. Waaw, di jaajëfal bu baax a baax tamit waa Géejawaay ga nga xamante ni fa la bàyyeekoo. Ko jàppee PA yi fii mbi Daaru Salaam, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, ah di leen jox dig daje Beneen numéro bii di ñëwaat.
si beneen numéro.
Kon boog bu leen n'oubliez pas partager.
Mamar ma
Vision Sénégal.
Mamar.
Waaw.
Bu ñu paree émission bii nii, ñu ngi lay fekk centre commercial boobee nga jox changé suñuy téléphone. Yow laay waxal Mamar. Ba yoon naa ñuus jaaykatu téléphone, mais Mamar dinaa ko ñuus.
Ak shop, ak shop.
Non, dama koy ñuus.
Ak shop bu ko fàtte.
Man bugguma jaaykatu téléphone bu may kall-kallee.
Bul énervé nag, da ngay ñaan rek.
Oui, ma booy séeréer. Bu fàtte shop, shop.
Shop.
Si sañse yi.
Waaw.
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 Waaw kay.
Kon mi ngi noonu.
Maanaam lépp daal.
Waaw.
Waaw kay.
Kon daal dig daje si beneen numéro, booy séeréer, booy Saalum ak booy spaghetti. Nee naa leen dana gën a yaatu fii si Vision Sénégal TV. Lépp fii lay Lépp fii lay TV.
xewee.